Yi.
Ñuy xamle ne nag seen bébét boobule du antu benn yoon. Ñoom ci seen bopp sax pare nañ ngir déposer plainte.
Vraiment rafetlu wuñ ko, ñaawlu nañ ko, te li nga xam ne ni moo ci war dinañ ko ci dox wax ko ci.
Askan wi dëkkee Dugar nag di xamle ne dafa doy, du ñu nangoo ci genre kàddu yi nga xamante ne rek ñoom ci seen bopp saaga lañ ko jàppee ci askanu Dugar. Tey xamle ni ñoom jamono ji lu ñu tal lenn képp la, moo di rek ñu delloo leen lu ñu jàppee seeni droit.
Ñu wax ci njàng meek njàngale mi, mu yóbbu ñu ba diwaanu Linguère. Foofu le élèves lycée Alboury Ndiaye ñoom dañoo décréter benn fan bu ñuy grève te mën nañu ko dàbbali. La ñuy sàkku nag mooy ñu utal leen ay jàngalekat, professeur français, histoire ak SVT ngir classe première ak seconde yi. Élèves yooyu de la ñu xamle moo di autorité académique yi xam nañu situation bi le ba école ubbeek léegi te amul benn dogal boo xamante ne jël nañu ko ci, utuñu benn pexe. Ñoo andi ci ak Fally Diaw.
Yéen waa Sénégal, yéen ñëpp laa bëgg ngeen xool, ndax boo xoolee kanam yi nekk fii yëpp ngeen xam ne du kanam yu koo xam ne dañoo kontaan, dañoo nekk ci nag souffrance bu métti, parce que ça fait des semaines, à chaque fois dañuy dem ci autorités yi, wax nañ ba sonn, gisante ne préfet. Ñun nag lu ñu métti lenn la, déficit de prof bi nekk ci lycée Alboury Ndiaye. Ñun nag suñu priorité lu wax ñu génn mooy français, parce que mënuñu comprendre élève L2 en première di préparer terminale, amoo prof L2, alors que yeneen établissement yi ñu ngi jàng. Nous sommes des citoyens, notamment des élèves, on a le droit à l'éducation. Donc ñun duñ permettre benn nit mu ñuy arraché loo xam ne suñu éducation la, suñu ay droit la. Instant yi suñu devoir def nañ ko, wax nañ ak ñëpp ñuy mënta wax. Li ñuy wax nag mooy ñoom suñu mënta faj suñu problème, mënuñoo indi professeur, grève bi duñu ko arrêté tant que amuñu professeur.
Lu doy waar, Abdoulaye Mbow, tey ay élèves série L nan la ñu mënee jàng te amuñu prof français?
Moo nekk, comme on dit en français, vrai mais incroyable quoi. Parce que itam mënuñu jàpp ni effectivement ki nga xam ne dafay def série L te français bokk si li nga xam ne moo ëpp doole si li nga xam ne fa lay jàngee, maanaam série boobu muy def, def naa ni dafay nekk lu mbir bu doy waar. Je pense que Sénégal ñàkkul li nga xam ne moo di professeur de français. Même s'il faut encore redire et toujours redire que dañoo soxla recrutement yu gën a bari jëm si li nga xam ne moo di enseignement bi de manière générale, parce que itam dañ koy wax ne 97 000 enseignants bari na, waaye Mansour, am na dëkk yoo xam ne ba tey ñu ngi daw si professeur français, ay dëkk yi daw si professeur philosophie, ñuy daw si ay professeur mathématique, ñuy daw si yeneen i professeur. Mais lu tax mu am un déficit criard si yenn filières yi par rapport ak yenn dëkk dëkkaan yi? Damay jàpp na rek au nom de l'équité sociale et territoriale, au nom de l'équité éducationnelle par rapport ak li nga xam ne moo di Sénégal wërngal këpp, damay jàpp ne li xew fii Ndakaaru ak Ndar ak Thiès mu mate, def naa yeneen dëkk yi lu ñu sori sori si Sénégal la ñu bokk, kenn mënu leen si dingi, dafa war a matee foofu. Donc amaana ndaw yi wax nañu, syndicat yi dégg nañ leen, le ministre de l'éducation nationale dégg na leen, le directeur de la formation dégg na leen. Defe naa ni si gaaw bu gaaw war nañoo mën a andi li nga xam ne moo di saafara, parce que tamit ñu ngi si mois de novembre te effectivement jàng bi mi ngi sori te seen ay moroom ñu raw nañ leen si li nga xam ne moo di programme, ndax am ñi ngi xaar ba tey li nga xam ne moo di professeur en français.
Mansour, Abdoulaye mu ngi naan dégg nañu leen, mais bi année bi commencé ak léegi, autorités yi ñoom xam nañ ni professeur yooyu dañu ko manqué, muy français, histoire, géographie ak SVT.
Yëg nañu ko bu baax. Yëg nañu sax lu dul loolu. Xam nga ñii dañu génn tey manifester. Am na benn école bu nekk fii boo jaaree yoonu Dakar di dem Diass, balaa ngay egg Diass alt. École bi ci nawet bi la zinc yi ngelaw li naawal ko. Ba léegi nii may waxee ak yow, am na ci élèves yoo xam ne classe yi ñuy jànge ci digg naaj bi da la ñuy nekk. Seen abri provisoire ya fi nekk ay zinc la yoo xam ne ni bii recyclage la. Amuñu toilette. Prof yi bu ñu demee pour di jàngale foofu wala enseignants yi, bu ñu bëggee faj aajo, dañuy dem di laxatu ci ginnaaw ñag yi. Te mu ngi ci commune bu Diass gii, soriwul. Mais loolu moo gën a métti sax xale yi doon manifester di réclamer ay professeur. Manque professeur moom fii ci Sénégal moom nekkatul waxi, dañu ko wax a wax. Démb yaa ngi traité benn professeur bu ñuy jël philo, ay nattangooy professeur am ni kii du prof philo. Ba moom muy ut ku ko fayul, dem ut ay boy charretier pour ñu duma ñu nga naan doo prof. Yaa ngi gis ni mu affaire jaxasoo. Jamono jooju ñu xalaat dañuy jéem a trouver solution. Mouhamadou Moustapha Diagne nekk fële di miim naan élèves yi ñuy génne ca classe ba ay feetu tabaski dañuy jël feet, dañuy ay nangam dañuy jël feet. C'est-à-dire que duñu wax ci lu sérieux. Est-ce que dama naan est-ce que ñoom bàyyi nañu xel ci ne aw askan la ñu jiite wu leen di bàyyi xel ci seen ay kàddu yi dañ.
Yi leen di bàyyi xel ci seen ñàkk yërmande, yi leen di bàyyi xel ci ñoom ni seen i doom jàngiwuñu ci école yooyu, seen i doom jàngiwuñu Sénégal, wala daañu bàyyi xel ci seen i doom gënuñu doom ñi ci des, wala ñoom daañu fàttaliku démb ñoom avant ñu egsi fi ñu egsi seen école lañ doon jàngee.
Ndeye Dimet, moment bi déficit di am ci yenn école yi, ci même moment boobu am na ay élèves professeurs yu jàng ba noppi di xaar ñu dugal leen ci fonction publique bi.
Loolu mooy contradiction bi, Khady. Xam nga ñii ñi ngi yuuxu di wax ni amuñu ay prof, te pourtant am na ñoo xam te ne nii pare nañ di xaar ku leen jël, gisul gis ñu ku leen jël. Donc tey loolu moo njëkk a nekk contradiction. Merci beaucoup. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, dafa waroo ak dige yi nga xam ne président Macky Sall daf ko defoon jëmale ko ci wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ba ñu dalee wax 40 % du budget de l'éducation, loolu depuis temps Ablaye Wade la woon, te war na ko dépasser nag bu fekkente ne dañu aspirer rek di avancer ak yokkute, ak sans compter nag ak partenaires sociaux yi li ñuy dimbale. Mais taxul, Khady, tey la njàng mi ak njàngale mi gën a sooxe. Te man leneen li may gën a ñaawlu, Moustapha Diagne, ñu koy nuyu bu baax a baax, moom de wax dëgg Yàlla chaque jour mi ngi ñëw ci plateau yi, mi ngi tontu, mais léeg-léeg mu tontu loo xam te ne sax amul réponse bi. Léeg-léeg nga woo ko, xëy na mu ñëw, mais amul tontu bi. Kon tey dama jàpp ni loolu sax manqué respect askan wi la. Saa bu ñu waree génn communiquer, duñu communiquer, toujours ñuy yónni la même personne, donte itam loolu lañu ko fa tegee. Mais ana le ministre de l'éducation? Où est le ministre de l'enseignement supérieur? Doo leen gis mukk ñu dem def ay communication yoo xamante ne ni tey ji ku ko dégg xam ne lii jaadu na. Temps yële passé commencé woon nañ di organiser ay communication gouvernementale, toog ñetti ministère rang, ay journalistes, parterre de journalistes taxaw, poser leen ay questions ci ay traitement papier yoo xamante ne ni c'est une minute, gën ngaa bëri peut-être une minute 30. Loolu est-ce que jaadu na ci dëkk boo xamante ne ni yee nee nga yow da nga bëgg a def changement, da nga bëgg a wax dëgg Yàlla wan askan wi ne yaa ngi liggéey? Man Khady dama gis ni li am ni c'est le statu quo. Nañu bàyyi chaque jour, chaque fois même personne bi mooy ñëw et dafay répété wu tous les jours, parce que tey jàpp naa ni ministre buñ la dénkee poste de responsabilité, Khady, dafay laaj ngay communiquer. Journalistes yi du ñu Yàlla, duñu ay extraterrestres, ay nit dong lañ, baat ak tontu. Te xanaa dama jàpp ni xanaa yow buñ la laajee ca la nga yëngu, nga yore ko pendant des années, xanaa buñ la ci laajee lu laaj war nga cee mën a tontu, Khady. Ah mais toujours c'est la même personne bu ñuy yónni ci plateau yi. Mi ngi def liggéeyam, amul lenn lu ñu koy reprocher, mais quand même surtout le ministre de l'éducation, même les syndicalistes loolu des fois sax dañ koy naqarlu, dañu koy ñaawlu. Kon ñoom it, surtout le ministre de l'éducation nay génn di communiquer, parce que problème ci njàng mi ak njàngale mi bëri na trop.
Jërëjëf Ndeye Dimet, jaajëfal itam El Hadji Mansour Diop ak Abdoulaye Mbow ak yéen ñi ñu doon seetaan ci Sen TV, doon ñu déglu ci Zik FM. Dig daje bi ëllëg la, incha Allah.
Sen TV, bienvenue chez vous.